أتاب للممرك الأوتان باقي من الشيطان أتاب للممرك الأوتان باقي من الشيطان أتاب للممرك الأوتان باقي من الشيطان بدأت بسم الله.
Bismil xaddiimi, barkeb aji màgg ji, jërëjëfati, kenn dul jug ci di ko sant. Ginnaaw bi nu ko santee moom ku baax ki, di yeesal sunu bëgg ci moom, waaye di yeesal sunu njaayanteeg sunu njaam ci moom, tey ñaan ak nangoom ci ñun. Noo ngi delloo njukkal làmpam bi di maam Cheikh Ibrahima Fall, babul muridina wal muridaat, kansul maqaamaat, diya u tarixa, abal muridina wa xaidahum asayxu Ibrahima Fall, moxjëla moxjëli sawil lakkiyaasi walan Fall. Noo ngi ñaanal sëriñ Muntaxa, sëriñ bi yàggal ko lool ci sunu kanam, ba yéene ji mu am ci liggéeyal sëriñ bi lépp rek mu mottali ko, waaye naal yi nga xam ne naalal na ko sëriñ bi mu àggale ko ba naalaat yeneen i naal, ànd ko njabootu ku baax ki, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Noo ngi ñaanal bunti kër Cheikh yépp ñi daroon sëriñ bi ba mu daraal leen ba ku ne dara ki leen fi nekkal ñoom ñëpp. Demee ne suñu jiitalee sëriñ Hamdi Muudu Menda day yóbbaale ñoom ñëpp. Kon ñoom ñëpp noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen joxaat seen yéeguwaay ci ku baax ki. Di santaat sëriñ bi cantuk xol ak cantuk làmmiñ ci bam ñu dimbaliwaatee ba nu fekkewaat jotaay bu màgg bii di jotaayu murit fii ci TN5 TV di Touba Ndamaatu 5. Ñu ci feggoog nongali Mortala ci am alalu borom Touba, waaye di ci feggoog jëwrin di Serigne Saliou Fall, jaamu borom Touba. Xam naa su ko defee rek dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo, ñu doog a wéy ci liggéey bi. Serigne Saliou, bismil xaddiimi.
Barke borom Touba, bismil xaddiimi, barke aji màgg ji. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawalil wali, wa habliya al ilhama wal baraxa wa xasili lidaana wal yaraaxa, wa jaal kitaabati ila nabi ahab min xatti xayri wa ilayka ya muhab, wa bi kalaami fi sudural xawmi al muminina muxniyan an lawmi, wa bi tawaalifi anir xuluba man yaltamisuuna xilma fi kulli saman. Barki borom Tuubaa. Waqdi awaaija allatina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Mbokki murid yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw buñ leen nuyoo, siyaar leen, santaat borom Tuubaa nag bu baax a baax, di yeesal sunu njaam ci moom, di ko ñaan ak nangoom ci nun. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ci seen site internet bii di TN5 TV. Kenn ku nekk ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di la siyaara. Waaye nag di siyaare bu baax sama mbokkum taalibe, di sama xarit, di sama wëllëre, muy Serigne Mor Talla Thiam, alalu borom Tuubaa, noppee wax ci ku du Serigne bi. Noo ngi koy fay am nuyoo, di ko siyaare bu baax a baax. Waaye di nuyu suñu technicien Serigne Laay ak mboolem waa équipe TN5 TV ñëpp, ñu ngi leen siyaare bu baax a baax. Sëñ Mor, noo ngi bég lool ci nuyu bu matale bi, di la siyaare itam, tey bég lool bokk gi nga xam ne bokk naa ko yow nag tey jii jotaay bii muy tudd jotaayu murit. Mu mel ne amoon na fi ay waxtaan yu fi jaar, waaye tey jii nag ñu dikkaat ak yéen nag ngir indeeti yeneen ci mbirum Sëñ Tuubaa. Kon sëñ Mor, dama lay delloo kàddu gi ba ci kanam incha Allah.
Jërëjëf Sëñ Saliou ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne dafa ànd ak njariñ ak mbég, te njariñ ak mbég lu nu ànd lu ne jariñoo ko day yomb. Nooy ziaraat bu baax a baax, di la joxaat sa yéeguwaay ci sëriñ bi, waaye di rafetluwaat sab xam-xam bi nga xam ne yaa ngi koy tasaare ak di ko yaatal ci mbokki taalibe yi. Mu mel ne Sëñ Saliou dellu seeti nan Ci seen jotaay bii di jotaayu murit fii ci TN5 TV, ànd ceeg mbokki taalibe yi ci ñi ñuy seetaan, moo xam ci biir réew mi la, moo xam tamit ci bitim réew mi la. Ñoom ñëpp noo ngi leen di siyaaraat bu baax, di leen joxaat seen yéeguwaay. Mu mel ne nag jotaay bi tey daa indi tomb bu am solo, tomb boo xam ne jot na sëkk fi jamono toll, ñu gën koo xamaat bu baax a baax a baax a baax, te mooy xitmaal borom Tuuba, di xidmatul xadim. Waaw, tey tomb bi dafa ñëw foofu noonu, muy xidmatul xadim, maanaam liggéeyal sëriñ bi. Ndax bari na ñu koy dégg, mën naa am dañ koy doxee rek ak bëgg wala xëy mel ne, waaye dese na noo xam dëggi-dëggi lan mooy liggéeyal sëriñ bi. Loolu sax waxin la, ndax liggéeyal sëriñ bi moom ku dul ka niy liggéeyal di Sëriñ Tuubaa xamu ko, waaye ñu jukki ci kem suñu xam, su ko defee baaxee ko mbokki taalibe bi yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu. Tey thème bi daal dañ koy jëmale ci wet googu noonu, te mooy xidmatul xaddim. Bunt bi ni ubbee nag ngir gën a leeral mooy sun doon la laaj Sëriñ Saalihu, lan mooy liggéeyal sëriñ bi, lan mooy liggéeyal sëriñ bi, su boobaa lan nga nuy wax?
Barke Borom Tuubaa, sëñ Mor, jërëjëf ci thème bu am solo bi nga xam ne tànn nga ko tey jii ngir ñu war cee xuus nag ak sunu mbokki taalibe yi waxtaane ko. Muy thème boo xam ne yaakaar naa mën naa wax ne lu ñu war di waxtaane la waxtu wu jot. Ndax li tax ma wax ne lu ñu war di waxtaane la waxtu jot mooy texe àddina ak àllaaxira mi ngi ci biir thème bii nga tànn, muy xidmatul xaddim, muy liggéey Sëriñ Tuubaa. Mboolem mucc àddina ak àllaaxira mi ngi ci biir thème bii nga tànn, muy xidmaal Sëriñ Tuubaa. Waaw, tawfeexi àddina ak àllaaxira mi ngi ci biir thème bii muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Nga laaj-laaj boo xam ne nag neex naa tontu waaye naqari naa tontu. Wax nga ko sa biiri kàddu, ndax ku dut Sëriñ Tuubaa mi ni liggéeyal xamut dayob liggéey bi nu mu toll. Ba sax suñ xuusee ba ci biir waxtaan wi, sëñ Mor, da nga daal di xam rek ne Sëriñ Tuubaa sax suy wax poyub liggéeyal ko, du ne ki may liggéeyal baa boog liggéeyal ma nii la toll, waaye day junj rek. Sëñ bi day junj rek, waaye ba tey tudd ko dëgg dëgg ne mbirum liggéeyal ma nii la toll, baa darajay liggéeyal ma nii la toll, waaye Sëriñ Tuubaa day junj rek. Day xool la gën a rëy, ñu ne loolu day amul lu ko tiim, mu ne liggéeyal maa ko tiim. Waaye ba tey Sëriñ Tuubaa du wax ne sax ne nii la toll. Kon loolu mooy Sëriñ Tuubaa rek ka xam dayo ba, ndax ni dayoom toll liggéeyal ko noonu toll, te kenn ki xamut dayo Sëriñ Tuubaa ni mu toll. Waaye lan mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa? Suñu waxee liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag yaatu na lool, ndax bariwaana ñoo xam ne lan jàppee liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy dem ay tool. Ba suñ jugut fii dem ca tool ya, jàpp nañ ne luñ mën a defit du liggéeyal sëriñ bi, donte loola liggéeyal Sëriñ Tuubaa la, waaye dañ ko tënk. Loola lenn la ci liggéeyal sëriñ bi, waaye du liggéeyal sëriñ bi rek. Ñu may am na ci ñoo xam ne itam maanaam mën nañ koo jàppe rek tey seenub sëriñ woote ak liggéey bu mën a woote, ñu dem loola ñu jàppe ko liggéeyub sëriñ bi. Am na ci ñoo xam ne sax jàpp nañ ne mag ña Sëriñ Tuubaa yar te njamonoonte ak moom ci saaxir, ñoom lañ jàpp ne ñoom ñoo doon liggéeyal sëriñ bi, waaye nun moom xëy na dañ ci barkeelu. Loolee lépp nag mi ngi ci biir liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaw, taxul ñu waaw kay taxul loola rek di liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek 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 rek, waaye loolu nag ab liggéeyal Sëriñ Tuubaa la, waaye tënkul foofa. Ma lay wax ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa yaatu na lool. Nit sax mën naa nekk ci biir këram, tiiwut mi ngi liggéeyal ko tedd ki, mi ngi xitmal Sëriñ Tuubaa. Mën naa nekk ci biir këram di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loola nag Sëriñ Tuubaa moo la ko jàngal. Liggéey boobu mooy lan? Mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy def ak foo ko mën a defee muy lu baax, saa yoo ca jubloo liggéeyal Sëriñ Tuubaa nga fas ko ca, wala saa yu Sëriñ Tuubaa taxee, xamal ne loolee day taxaw taxawaayu liggéeyal sëriñ bi.
Lépp lu waay def ak lu mën a doon te sëriñ bi tax nga di ko def, dafa taxawee taxawaayu liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Dafa taxaw taxawaayu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, muy lépp lu waay def rek ci xeetu jaamu Yàlla ak mboolem lu muy yëngu te yëngu ga Sëriñ Tuubaa tax, loolee day taxaw taxawaayub liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Mboolem lu waay laal ak fu mu ko mën a laale te jubluwaay ba di Sëriñ Tuubaa rek, mu fas ca xolam yéene caa liggéey Sëriñ Tuubaa, loola day taxaw taxawaayub xidma Sëriñ Tuubaa. Waaw, moo xam lu mën a doon nag.
Maanaam nga xam ne kon ci gàttal Liggéeyal sëriñ bi rek nan ko bañ a tënk ci dem tool ya wala sëriñ bi woote, moo xam lu mën a woote ak liggéey bu mën a santaane rek.
Waaw.
Nga dem ca. Jàpp ne loolu képp mooy liggéeyal sëriñ bi. Waaye ndakate nit ki mën naa nekk ci biir këram di liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Kay Sëñ Mor, nit ki mën naa nekk ci biir këram di liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu wér. Ndax sëñ bi liggéeyal ko daa doon loo xam ne dafa yaatu yaatu goo xam ne ni asamaaw yaatoo, liggéey bu Sëñ Tuubaa moo gën a yaatu, te dana leer ci biir waxtaan wi. Moo tax da ngay dégg si Muhammadul Muntaxa Mbàkke mi ngi koy junj, waaye loolu ab junj la, waaye danañ ñëw ci dëgg-dëgg wax ji. Mooy nan jaamu Yàlla, liggéeyal ko sëriñ bi, liggéeyal sëriñ bi ba noppi jaamoo ko Yàlla.
Nan jaamu Yàlla.
Liggéeyal ko borom Tuubaa ba noppi liggéeyal borom Tuubaa jaamoo ko Yàlla. Ndax Sëñ Muntaxa ñaar daa tudd ak jaamu ba noppi tudd liggéey, kon ñaari tàqale ko lu bokkul, waaye lépp ndeke mi ngi delluwaat ci biir liggéey Sëñ Tuubaa. Muy kon liggéey Sëñ Tuubaa daal suñ ko waxee mooy lépp lu waay di def te fas ca liggéey Sëñ Tuubaa, lépp lu waay di jëf te yéene ca jubluwaay ba di ko tedd ki, loola taxawaay na taxawaayub xidma Sëñ Tuubaa, liggéeyal ko. Ndax li war loolu mooy lépp lu waay laal ak fu mu ko mën a laalee, Sëñ Tuubaa mooy borom te yëg na ko. Fu lu waay mën a sàkku ak fu mu ko mën a sàkkoo, sëñ bay borom. Te loolu dana gën a leer ci biir waxtaan suñ ci xuusee, waaye da ngaa laajoon rek lan mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Mën na ne liggéeyal ko tedd ki, su nu ko waxee mooy lépp lu waay yi def ak fu mu ko mën a defee, waaye jubluwaay ba su doonee Sëñ Tuubaa rek, loolu day taxaw taxawaay bu nag xidma Sëñ Tuubaa ba kàddu gi ñëwaat insha Allah.
Jërëjëf Sëñ Saalihu ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne daa doon njariñ loo xamante ni ku bëgg a jariñu rek dana ca jariñoo ci liggéeyal sëriñ bi. Ndax noonu nga ko waxee, demee ne daa jot sëkk jamono ji ñu xam ko, ndax ñu baree baree bari mën naa am seenu ñàkk xam, mën naa am ñu tënk ko ci loola, te fekk ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa lu yaatu la. Ndax liggéeyal sëriñ bi wax nga ko, nit ki mën naa nekk ci biir këram di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye sax nit ki mën naa nekk ci palaasam bi nga xam ne ca lay yaxantoo dafa liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax da ngaa wax ne lépp lu waay di def te jubluwaay ba di sëriñ bi rek, taxawee na taxawaayu liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Muy mel ne da ngay commerce wala loo mën a doon, te commerce boobu la nga ca yaakaaree yaa nga am pas-pasub sëñ bi santaane nga def ko ca, wala yaa ngi am pas-pasub màggaluk Sëriñ Tuubaa gi ñëw nga miiraasu ca. Loolu lépp day taxawee kon taxawaayu liggéey Sëriñ Tuubaa. Ndax la tax ngay xidma wala tax la tax ngay liggéey mi ngi taxawaayu liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon lépp lu waay di def rek ak lu mën a doon te jëmale ko ci sëriñ bi wala Sëriñ Tuubaa tax nga di ko def, loolu day taxawee taxawaay bi liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon kàddu yi ni nu ko déggee rek ci gàttal ci tënk, day mel ne mat na sëkk te leer na nañ ñi. Kon ñu xam ne kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa lu yaatu la, lu kawe la, waaye tamit lu rëy la. Maanaam nañ ko bañ a tënk, ndax Sëriñ Tuubaa kat dafa tënkuwut. Bu ñuy tënk nañ tënk suñu bopp, waaye Sëriñ Tuubaa tënkuwut. Waaw, musta tënku tamit. Waaw, kon su ko defee rek lii ab laabire la boo xam ne mboolem ñi ñuy dégg ak fu ñu mën a déggee tamit, nu xam ne maanaam liggéeyal Sëriñ Tuubaa nañ ko bañ a tënk rek ci maanaam comme ni nu ko xamee rek, muy xeetu dem tool wala xeetu mel noonu, loolu rek maanaam du liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaye nit ki mën nay liggéey Sëriñ Tuubaa ci biir këram, mën nay liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci mbedd bi, mën nay liggéeyal Sëriñ Tuubaa ca marché ba ba ci biir palaasam. Waaye nit ki sax mën nay liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci mbokkum muritam, ba ci jëmmam sax mën na cee liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Muntaxa yàggul dara dégg nañ mu ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa day ba ca njëkk mooy fi mu tàmbalee mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci sa jëmm yow. Ok, muy fas yéenee defar sa jëmm yow ba ku la gis maanaam xemmeem Sëriñ Tuubaa.
Ndax loolu Sëñ Mor, dogguma la sax, waaye li tax liggéeyal ko tedd ki ci sa jëmm mooy yow Sëriñ Tuubaa la moom. Loolu yaakaar naa moom ñëpp xam nañ ne Sëriñ Tuubaa moom moonu moom, ndax moomeel yi ca loxol Yàlla, Yàlla da koo teggee ca loxoom teg ci loxol Ahmadul Xadim, ne ko Ahmadul Xadim li ma moomun lépp bis ni ki tey man Yàlla mi nga xam ne man rek Yàlla fob naa moomeel yëpp teg ci sa loxo. Sëriñ Tuubaa ginnaaw bum nu moomee nag, waaye nun nag danoo moomaat geneen xeetu moom gu bokkut ak moom gi moom lépp. Ci Sëriñ Tuubaa ni nga ko waxee ci si maam la war a asri lay fi yeddi wa ma rumtuhu min malikin qaaribil an yi kataballahu tabaraka wa taala anna kaatib has hurufi kawnu jamihin xaalamin xabidan lahu wa mamlukina lahu wallahu ala ma naqul wakilun ay wahaba lillahu tabaraka wa taala anna kaatiba hasi hurufi riqaabal jamihi bi tamlikal baaxi. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa waxee na nu ne moom moom mbindee fi, waaye noonu nag Sëriñ Tuubaa doon wax ne yéen moomu leen, moomu leen moomu jaay, moomu leen moomu may, yéen sama taaliba yi moomu aji bind laa leen moom, moomu aji bind laa leen moom. Sëñ ma jëm musi la ko waxoon. Kon Sëriñ Tuubaa danoo moom, biñ ko joxee suñu bopp nag, bàyyee ko suñu bopp àddina alaaxira, nga xam ne kon day mel ne alali Sëriñ Tuubaa la noonu.
Ni nga ko waxee Sëñ Mor Talla Thiam alalu borom Tuubaa. Léegi yow gannaaw alalu borom Tuubaa nga nag, kon da ngaa war a liggéey Sëñ Tuubaa ci alalam, ndax yow ndeem alalam nga. Fi ne sooy jéem a defar sa jëmm ak di jéem a jub ak di jéem a baax di jéem a xeeñcu yoon wi Sëñ Tuubaa bëgg, kon yow yaa ngi liggéeyal ko tedd ki waaye ci sa jëmm. Kon loolu moom lu leer nañ la, lu wér la, tey jege na lool sëñ Mor.
Jërëjëfaat Sëñ Saalihu ci leeral yu am solo yooyu noonu. Kon su ko defee rek ñi ñuy topp dinu seetaan ci chaîne bu màgg bi wala chaîne bu rëy bii nga xam ne jubluwaayam mooy tasaare mbirum sëriñ bi, te lépp luy tasaare mbirum sëriñ bi day dugg ci màggug sëriñ bi. Moo tax ma dugal chaîne bu màgg bi, ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ne wali yahab bi jaahi taqadduma dunya wa uxra, waaye nag wa umuri xaddima. Kon loolu lépp day dugg ci ay mbiram. Kon yéen ñi ñuy seetaan rek ñoo ngi ci seen jotaayu bii di jotaayu murit. Tey nag ñu ànd ci ak Serigne Saliou Fall ci thème bu am solo, te mooy xitmaal Sëriñ Tuubaa di xidmatul xaddim. Mu mel ne tomb bi nu jàll léegi nii muy wet googu noonu, lan mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, day mel ne leer na, wala sax kon maanaam am na luñ ci wax loo xamante ni jàpp nañ ne mboolem ku ñuy dégg rek boo ci amoon lenn loo xamante ni dana lënt na la, dana la gën a leer. Waaye teewul nag dañuy xoos Sëriñ Saliou jàllaat ci beneen pàcc. Ginnaaw bi nga xamee lan mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba noppi, danoo bëgg a xam màggug liggéeyal Sëriñ Tuubaa, dayob liggéeyal Sëriñ Tuubaa lanu bëgg a xam Sëriñ Saliou.
Ok, jërëjëf sëñ Mor, xam naa dañ ci ñëw yow sax, ndax dayob liggéeyal Sëñ Tuubaa liñ ci wax loolu du maanaam du doon suñu waxi bopp, waaye dañ koy jukkee ci waxi ku tedd ki. Ndax wax naa la ci biir kàddu ne dayob liggéeyal Sëñ Tuubaa ku dut borom Tuubaa mi nii liggéeyal xamu ko. Waaye nag jamono ji nu toll lu war a yaatu la ñu gën koo leeral mbokki taalibe yi ban xam ne ku bëgg a jëriñu àddina ak àllaaxira mi ngi ci biir liggéey Sëñ Tuubaa moom. Lépp lu waay bëgg àddina ak àllaaxira mi ngi ci biir liggéey Sëñ Tuubaa. Kon dayo bi ku tedd ki rekk moo ko xam. Sunu bëggee xam nag lii ngay laaj mooy dayob liggéeyal Sëñ Tuubaa, dañuy dellu ci waxi ku tedd ki, ci waxam moom Sëñ Tuubaa. Ku tedd ki wax na wax ju rëy, wax ju mat a bàyyi xel, wax joo xam ne sunu yemoon ca wax jooju rek sëñ Mor dana doy sëkk nu xam ne kon ndeke liggéeyal ku tedd ki moo féete kaw loo mën a dégg ak loo mën a gis ak fu mën a doon. Liggéeyal borom Tuubaa moo ko féete kaw faw faw faw. Sëñ Tuubaa dafa wax ne moom ku tedd ki Ahmad al Xadim daa mas a génn njaarim, daal di yëkkati loxo ba daan ne ku def lu dul liggéeyal nu sànq sa jëf. Moom Sëñ Tuubaa, moom borom Tuubaa daa wax ne ku def lu dul liggéeyal ma man Sëñ Tuubaa nee na sànq nga sa jëf, muy sànn nga say jëf ca àll ba.
Sànq de boo ko déggee mooy sànq nga rek, mooy yàq nga.
Mooy yàq nga, mooy jëf nga jëf joo xam ne amul la njariñ. Sëñ Tuubaa nag nee na lépp lu waay def ak fu mu ko mën a defee ak wet gum ko mën a jëmale te defu ko muy ab liggéeyam, Sëñ Tuubaa nee na kookee sànq na jëfam. Kon day mel ne li ma la waxoon ne la liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy li nga xam ne ku ci nekku ci dara, waaye lépp àddina ak àllaaxira mi ngi ci biir liggéeyal Sëñ Tuubaa. Xanaa tàmbali naa feeñ kon, ndax lépp lu waay def la wax Sëñ Tuubaa xajjaliwut kii julleeg kii woor ak kii nat asakaak kii aj màkkaak fu waaye mën a jëm te jëf joojee yaa ngi koy def te fasoo ci liggéey Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na jëf joojee jëf ju sànku la, mooy perte, mooy li mu tuddee alxusraan, mooy koo xam ne daa jëf di yaakaar ca jëf ji dem ñu ne ko amu fi dara, loolu mooy perte. Kon lii waxi Sëñ Tuubaa la, ñu tàmbalee ko ci dayob liggéeyal Sëñ Tuubaa. Liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy li féete kaw ak jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nga xam ne ak jaamu Yàlla day loo xam ne dafa war bépp jaam. Yàlla da koy wax wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun, wàccewuma nit wala binduma nit ak jinne lu dul nu jaamu man Yàlla. Biir jaamu yooyu yëpp nag daa am jaamu yoo xam ne da caa ëppante doole. Tey ci misaal nga jël julli, nga xam ne julli man ngaa wax ne mboolem xibaada yi julli moo ca ëpp doole, moo ca féete kaw. Ba ci biir lislaam ji sax ku ko du def atteb ku murtad la ñuy atte, muy dañ lay rey. Mu doon lu màgg lu rëy rëy rëy. Nga jël koor ak yi aju ca mboolem xibaada yi nga xam ne Yàlla moo ko digle te mu war jaam bu ne.
Sëñ Tuubaa nag dafa wax ne looloo lay màgg màgg la muy rëy rëy, nee na liggéeyal ko moom Sëñ Tuubaa moo ko féete kaw. Ba tax mu ne ku def sax nag lu dul liggéeyal ma sàng sa jëf.
Lu waay mën a def rek.
Waaw.
Moo xam da ngaa julli, moo xam da ngaa natt asaka, ak loo mën a def,
Moo xam da ngaa woor, moo xam da ngaa aj Makka, ak mboolem xibaada goo mën a def, lum nduru nduru lu baax,
lu nuru nuru lu baax, te amoo jubluwaay bi liggéeyal ci Sëñ Tuubaa,
loolee jëf ju sànku la.
Xanaa loolu tey moo waraloon Sëñ Abdou Lahad Mbacké julli bis ca Belal. Bi mu jullee ba noppi, bi mu ne asalaamaaleykum, daan ne haddiyee borom Tuubaa. Bi loolu amee, am koo xamante ni ma nga ci jotaay ba mel na ku ko xaw a sikki sàkka, mu ne ko baadu dong dul ko def, baadu dong dul ko def. Daan ne ko man Abdou Lahad day, ba ma xamee ne sama tur mooy Abdou Lahad, daal di yëkkati loxo ndijooram, lii mooy ndijoor ci man, yëkkati loxo càmmoñam, daan ne lii mooy càmmoñ ci man, fàttalikuwuma fu ma jullee ba noppi te joxuma ko Sëñ Tuubaa. Kon da ngay firndeel na kon ñoom sax xamoon nañ ne maanaam lu waay mën a def te taxawu taxawaay bi liggéey Sëñ Tuubaa rek, loolu day taxawee taxawaay sànq jëf. Moo tax julli ak li muy màgg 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 ak li muy rëy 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 rëy, gis nga Sëñ Abdou Lahad nam ca doxee, te mooy fas yéene cee liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu day firndeel kon li nga waxoon léegi de.
Loolu kay moom gis nga ko, lii day waxi Sëñ Blaat joo xam ne Touba Belel la ko waxe woon, te daa wax ne man Abdou Lahad day lépp lu may def ci mbooleem ci xeeti jaamu Yàlla yi, Sëñ Blaat daa wax ne dama cay fas liggéeyal ko tedd ki, su ma ca noppee def ko hëddiyee ko tedd ki, ndax moom rek moo mën a julli.
Liggéeyal sëriñ bi.
Moo ne ko waxee léegi. Kon loolu mooy wax na ko léegi, jaamu Yàlla, liggéey sëriñ bi, liggéey sëriñ bi, jaamoo ko Yàlla. Loolu sëñ Mor sax dana ci ñëwaat ci ak taqantal ci kanam. Waaye nag sëñ Mor, jamono jii nu toll fi mu ne day jamono joo xam ne lu waay di wax yow nga teg ko fu wér, teg ko fu wóor, fu leer, ndax weddi gi dafa bari.
Ndeysaan. Lu tawat la woon.
Tawat la joj, mën naa ne law na ci ñëpp.
Ndeysaan.
Moo tax lépp lu waay di wax wala rawatina nag nga koy waxee ci biir yoon wi ba noppi nga cay tuddaale lislaam ji nga xam ne ñëpp ko bokk, lu ca waay di wax wax ci lu leer.
Am na am man ngaa dem sax ba ci am na nu muy demee. Ñi ci biir yoon wi sax am na nu muy demee ñoo lay wedd ci boppam.
Ok, lii nag sëñ Mor day waxi sëñ Tuubaa, ndax am sari Fall su toogee fii ne liggéey sëñ Tuubaa moo féete kaw ak jaamu Yàlla, wax ko rek dem mën naa jaxase bopp ñu bari.
Dëgg la.
Waaye nag waxi sëñ Tuubaa la joo xam ne moo ko waxal boppam, te loolu danaa ci gën a xuus ba mu yaatu lool.
Sëñ Tuubaa day kenn du ko yokkal.
Kenn du ko wàññi itam. Loolu sëñ Mbàkke Juuf la ko waxoon, samay wax gàntu na yokk, gàntu na wàññi, ndax képp koo xam ne yaa ngi koy yokk wala nga koy wàññi, soo demut safaan ba it, soo ca yëggut, soo ci saxut, nee na ñetti noor ak seeni nawet da nga ko ca am.
Dëgg la.
Kon ëpp na yokkal waaye ëpp na wàññil.
Dëgg la.
Yaa ngi ci, maa ngi ci dayob liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa wax ne ku def lu dul liggéeyal ko moom jëmmam ji sàng sa jëf. Kon loolu mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo fi ne. Loolu nag fi ñu koy tàmbalee mooy li tax liggéeyal Sëñ Tuubaa moo féete kaw lépp. Dafa am ku ñuy wax Sëriñ Mor Jaxate.
Sëriñ Moor Jaxate.
Sëriñ Mor Jaxate ci ndaw yi njaareem yi la bokkoon ci noddikat yi Sëñ Tuubaa yi.
Dëgg la.
Dafa am ku doon noddal sëñ bi ba mu faatu. Ba mu faatoo, sëriñ bi daa di woolu sëñ Xamsatu ne ko xanaa day amul ku ko mën a wuutu ci gone yi. Sëriñ bi ne ko ku ñuy wax Mor Jaxate moom day yaakaar naa dana ko war a man. Sëriñ bi nan ko woo. Keroog ba mu ñëwee waxtu timis la njëkk a noddal sëriñ bi wala waxtu gee.
Dëgg la.
Sëñ Mor Jaxate moom yi ba mu noddee ba noppi, ba sëñ bi julli ba noppi, sëriñ bi da koo woo ne ko Mor Jaxate, mu ñëw, mu ne ko kaay. Ba mu agsee sëñ Tuubaa ne ko yëg nga ne sa baay dem na aljanna.
Moom baayam.
Baayam, bàyyi sëñ Mor Jaxate, fekk bàyyi sëñ Mor Jaxate maanaam ku mënoon a jaamu Yàlla la, waaye bokkutoon ci yoonu murit.
Ndeysaan. Ca
Mu ne ko sa baay day yëg nga ne dem na aljana, waaye mi ngi demee aljana ci sa noddu gii.
nga xamante ni la muy mën a jaamu Yàlla yëpp.
Waaw, lam koy man teewut ma nga sawara. Waaye sëñ Mor Jaxate mi noddal sëñ Tuubaa, dama nekk doole liggéey sëñ Tuubaa ak maanaam féete kaw gi mu féete kaw lépp, loolu sax danaa ci gën a xuus, waaye maa ngi ci doole liggéey sëñ Tuubaa rek. Mu wax si Mor Jaxate ne ko sa baay dem na aljanna ci barkeb nodd gii nga ma noddal, te nodd gii nga ma noddal mooy daa taxaw taxawaay bi la liggéeyal mën sëñ Tuubaa. Sëñ Mor Jaxate ne ko kon day Mbàkke, xame naa ci ne liggéeyal la rek moo am njariñ, xam naa ne liggéeyal la rek moo am njariñ, ndax sama baay Jaamu Yàlla ga ma ko xamee woon ak nam ko fonkeek nam ko nam ko nam maam nam ca mel, su fekkee loola day yóbbu ko aljana, kon Mbàkke xam naa ci ne liggéey la rek am njëriñ.
Dëgg la. Ndeysaan. Ca
Mu ne ko Moor, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xam nga sa jaamu Yàlla ak bàyyi góor gii nu mu demee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mi ngi mel ne fasu naaru góor wër ci borom. Nee na aw xel wu metti dong la koy jëriñ, waaye du ko jëriñ dara. Xam nga fasu naaru góor wër ci borom moom xel ya jëriñu ko dara, te amaana du jot ca naaru góor wa. Sëñ Tuubaa nag nee na jaamu yàllam nga, jaamu Yàlla ak baayam nga noonu la mel. Kon ci saasa gis nga diggante as noddu, te nodd ga nag xam nga nodd googu sax day taxaw taxaw jaamu Yàlla, waaye nag daa dugg ci biir liggéey sëñ bi, da ko nodde ci Sëñ Tuubaa, nodde ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa, moo tax mu mën a yóbbu baayam aljanna.
Lépp lu ñuy defee ci Sëñ Tuubaa day taxawee
Waaw, day taxaw taxaw liggéey sëñ bi. Te xoolal baayam lam def ci ak jaamu Yàlla, mën naa ne baayam dund na 70 at wala lu teg moom sëñ Mor Jaxate, ba noppi di jaamu Yàlla doon nitu Yàlla, téewu koo dem sawara. Sëñ Mor Jaxate noddal Sëñ Tuubaa genn noddu, ñu jëlee ko sawara yóbbu ko aljana ci barkem nodd ga. Te waxuma sëñ Mor Jaxate, waaye ndeke doole ji law na ba demaale ca baayam, te baayam defu ko, te baayam daraan jaamu Yàlla, dara mosu ko ca raw, waaye taxu ko dem aljana. Kon liggéey Sëñ Tuubaa gis nga genn nodd goo liggéey Sëñ Tuubaa ndeke mën naa ram àddina àllaaxira. Gis nga kon liggéey Sëñ Tuubaa moo féete kaw. Ba ca dolliku ku ñu wax sëñ Omar Ñaan, yaakaar na ñëpp xam nañ ko. Sëñ Omar Ñaan ak sëñ Ibrahima Ñaan ay may rakk lañu, seen bàyyi tudd sëñ Mourou Maxtaar. Moom nag sëriñ bi daa wóolu sëñ Omar Ñaan ba mu ñëw ak sëñ Ibrahima Ñaan ba mu ñëw, mu ne leen biig day gis naa seen bàyyi ca barsàq, seen bàyyi ca barsàq. Fekk ñoom moom it seen bàyyi ci nit Yàlla yi la bokkoon ci ñi mënoon a jaamu Yàlla dàq ko, waaye bin faatoo booba nag joxuñu woon seen bopp Sëñ Tuubaa. Ma gis ko ca barsàq ak teraanga ju bari ju jéggi doyo joo xam ne maanaam yéem na ma man sëñ bi, su fekkoon am na lu koy yéem. Nee na ma laaj ko ne ko waaw, teraanga ji ana lan moo la ko may? Nee na mu ne ma xam naa ne day du dara lu ma ko may. Sëñ bi ne ko xanaa kon sa jaamu Yàlla ga nga doon def la? Mu ne ko déedéet. Sëñ bi ne ko ana lu tax loolu? Mu ne ko mbooleem xeeti jaamu Yàlla yam doon jaamu Yàlla lekk naa ko fii ci barsàq ba mu jeex tàkk. Waaw. Mu ne ko kon jaamu Yàlla, mu ne ko kon sëñ bi ne ko kon teraanga ji nga am nii te mu bari lool lu la ko may? Mu ne ko xanaa sama ñaari doom yooyu nekk ci sa biir kër di daagoo nga leen di liggéeyloo moo ma may teraanga ji. Gis nga kon ndeke ñay daagu ca biir kër Sëñ Tuubaa baayam nekk barsàq, ndeke doole liggéey Sëñ Tuubaa yegg na ci sax lépp lum liggéey Sëñ Tuubaa ñu jël njariñ la yóbbu ko baayam ca barsàq. Gis nga kon loolu amul morom. Te ñaari yi fi ne soo yemoon day sëkk ci ne doo liggéey Sëñ Tuubaa dooleem yëmut ak dara. Dégg nga moo tax moo waxoon Sëñ Tuubaa ne ku lu waaye def lu liggéeyal ma sàng sa jëf. Dégg nga kon yii ay xeeti xissa la yoo xam ne day tegtale ne liggéey Sëñ Tuubaa amul lu ko féete kaw. Ba ca topp mooy Sëriñ Jàmbaar Jaxate. Sëriñ Jàmbaar Jaxate yaakaar naa yoonu murit ñëpp xam nañ ko, mbokkum Sëriñ Amsatu Jaxate la. Waaye moom nag daa bokkoon ci weneen wàll. Bi mu bokk ci weneen wàll fekk it moom it da daan xaw a am muy dama daa gàntalu sëriñ bi. Waaye ba tey ci doole liggéey sëñ bi, bi mu faatoo sëriñ Amsatu bañ ko dencee ba noppi ba sëriñ Amsatu Jaxate daa ñëw ne ko Mbàkke day jàmbaar dafa mel ne dafa wàcc, nu bëgg nga tinu ko. Sëñ bi ne ko jàmbaar day bu jàmbaaree jàmbaar lunu. Gis nga liggéey Sëñ Tuubaa, jàmbaar lunu muy képp ku liggéeyut Sëñ Tuubaa rek jàmbaar loo ak loo jàmbaar jàmbaar doo jàmbaar.
jàmbaar jàmbaar te jàmbaaree ko ci Sëñ Tuubaa
Moo tax sëñ Amsatu Jaxate da ko caa tegal ne ko kon day Mbàkke yow ku la jàmbaarul du jàmbaar. Moo tax mag moo tax noonu gone yi dañ ñaan yambar Jaxate. Dégg nga ndax ku jàmbaarul Sëñ Tuubaa yambar nga rek. Waaye déglul ba tey ci doole liggéey sëñ bi. Mu ne ko xanaa kay Mbàkke nga dimbale ko rek tinu ko ndax doomam jii di Alsaan Jaxate. Sëñ Alsaan Jaxate moo jàngal si blaat ak ñoom si blaat Jaxate ak ñooñu ñëpp xam nañ sëñ Alsaan Jaxate. Waaw, am na ñenn ñoom jàngal ci njabootu sëñ bi. Mu ne ko doomam jii di Alsaan Jaxate yor donga yi di leen jàngal, xanaa Mbàkke bu dul dara nga tinu ko ngir loolu. Ndeke doomam jay liggéey Sëñ Tuubaa moo ko nar a tinu, nar koo dimbali ci barke xidma Sëñ Tuubaa bi. Te nag teewut sëñ Jàmbaar Jaxate mi ab jaamu ko Yàlla la woon, nitu Yàlla la woon. Waaye ndeke sëñ taa ne ko Hamsatu demal tibb suuf, demal tibb suuf. Sëñ Hamsatu Jaxate nee na ma dem tibb suuf indi, sëñ bi ñaan tefli ne ma demal yóbbu ko ca barab ya. Soo yóbboo suuf si ca barab ya, jàmbaar day dana xam ne suuf si agsi na.
Waaye ci barke bi liggéeyal ko.
Barke bi liggéeyal.
Waaw. Mu bëgg de mu ne ko Xamsatu kaay, mu ne ko suuf si su àggee jàmbaar dana xam ne agsi na, ñam fa fekkit danañ xam ne agsi na.
Jàmbaar dana xam ne agsi na.
Ñam fa fekk muy néew yi fa fekkaat danañ xam ne suuf si agsi na, ndax suuf sa moom suuf la sos, suñ ko fa xafee sotti ñëpp dem aljanna.
Nga xamante yëmul ci jàmbaar képp.
Yéemutul jàmbaar, waaye àgg na ci sëñ Alsaan Jaxate doole liggéey suñ ca barke bi law na sax ba mën a ramb mboolem armeel yëpp.
Ñam fa fekk nga xamante ni ñoo fa jiitu si danañ xam ne suuf si
Waaw, ñoo fa jiitu suñ jàmbaar, danañ xam ne suuf si agsi na. Mooy dana jël suñ jàmbaar léegi ba dem ca ñam fa fekk.
Day firndeel kon doole yi liggéey.
Doole liggéey suñ Tuubaa. Mu bëgg de mu ne ko kaay, mu ne ko ñam fa fekk ak ña ko fay fekketi ba addinay tukki danañ xam ne suuf si agsi na.
Nga xam du yem ci képp.
Du yem ci ñam fa fekk, waaye ña koy fekkaat ba àddina tukki.
Day suuf si day réservé dara.
Ok.
Teg ne di waajal ñi war a fekk.
Ñi war a ñëw. Fi mu ne nii ma waxee yow tembe nii, ñan denc armeel yooyu yi ñu denc sëñ jàmbaar Jaxate, kan fu mujjee suul tembe nii ma ngay jariñoo sëñ jàmbaar Jaxate, sëñ Tuubaa defoon ko. Dégg nga, mu bëgg dem, sëñ bi woowaat ko ne ko jàmbaar kaay, ne ko Xamsatu kaay, mu ñëw, mu ne ko suuf si su àggee jàmbaar dana xam ne agsi na, ña ko fa fekk danañ xam ne agsi na, ñam fa fekkit danañ xam ne agsi na. Waaye suuf si su yeggee jàmbaar dana xam ne yëmu maag ñaar ñam mu doon tëkkaleel muy Abdul Xaadir Jaylaani ak Ahmad Tijaan. Ndax kat Xamsatu dégg naa dama doon tëkkaleeg Abdul Xaadir Jaylaani ak Ahmad Tijaan, waaye suuf si su yeggee danañ xam ne Abdul Xaadir Jaylaani la muy màgg màgg, Ahmad Tijaan la muy màgg màgg, agsi wuñ ma fii, daal di jàpp baaramu sànqalañ ba moom Sëñ Tuubaa. Dégg nga, mu amul morom. Waaw, ndax Abdul Xaadir Jaylaani wa Ahmadu Tijaani kulluhum rusuli axtaani yallaahu baabahu wala yamru bil baabi illa bi machiati, samay ndaw la. Daa ne ko nag dégg naa sama xasida yi daawu ko nangoo déglu, waaye suuf si su àggee dana xam ne foofu mu jëm sama xasida la ñuy jàng. Waaw, dégg nga, xuurul xiin wal wildaanu fii jannati lati wa'idal muttaqun. Te lii lépp lam lay wan mooy ndeke kon doolee liggéey Sëñ Tuubaa yëmul ci ko koy liggéey rek, waaye képp koo xam ne am na ci njaboot sax doolee liggéey Sëñ Tuubaa dana law ba fekk la fa nga nekk di la dolli xéewal. Te ñoom ñooñi ñëpp ay jaamekati Yàlla lan woon, ay nit Yàlla lan, waaye lan koy jaamu jaamu ak la ñuy doon nit nit Yàlla taxut seen jaamu ga jëriñ lañ dara. Lan moo tax loolu? Muy dañ ko liggéey lut Sëñ Tuubaa. Sëñ Mor, ok.
Jërëjëf Sëñ Saliou, demee na leerate na xol yi tamit seddate na mboolem ku ñuy diglu jamono ji, maam sa xol sedd na lool ci leeral yam solo yi nga xam ne doon nga ko leeral ci doole yi liggéeyal Sëñ Tuubaa.
قلوب أهل الله قد أقبلت بجاه ما العلا قدرت أمداه خير العالمين أخرجت مني عيوب النفس وخرجت محمد زائر مطهر زائر من متى تطهر نبينا.